أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee sunu Boroom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem yonent bu Yàlla musa yónni ci ñun, ndax Alquran moo nu digal laa nu farrixu bayna ahadin min rusul. Mbokk yi, man Grand Serigne de Thiès, tey maa génn ndax réew mi saxaar a ngi xeeñ. Képp ku am basira, président Macky Sall, man Grand Serigne maa ngi lay lancer appel bii may wax ci yow la jëm. Ñii nga fal ñu dëkk ci dëkk bi, nañu wàcc ci terrain bi liggéey, nañu wàcc ci terrain bi liggéey, xool nit ñi, dugg ci biir kër yi, def porte à porte. Ndax nag ñi la vola votel ñi ngi ci kër yi, te nit ñi mer nañu, nit ñi mer nañu subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ñépp a ngi ñaxtu. Kon ñi nga fal, dooleel leen, nañu dugg ci kër yi, waxtaan ak nit ñi, jege askan wi. Waaye képp koo xamante ni bii buñ la falee nga am oto bu bees, vitre teintée, yéegal, changer say numéro téléphone, xàmmeetoo say nit daaw ak say nit daaw jéeg, ñàkk kóllëre la. Alquran nee na nag: awfu bil ahdi fa inna al ahda kaana mas'ula. Yàlla nee na na ngeen matal kóllëre, ndax kóllëre dama koy laaj ëllëg. Leader yi, bu ñu defee ni mobiliser moo yor ngañaal yi, déedéet. Bu ñu defee ni carte yi la, déedéet. Yëg nit ñi la, nañu yëg askan wi, bàyyi xel askan wi, yërëm askan wi, di leen jàppale subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Président, waa Thiès gii ñi nga fi fal tey ak yeneen dëkk yépp, waaw, nañu xool tey, xoolal ku mel ni Farba Ngom, xoolal añam ga mu dëkk, na mu leen taxawoo. Ñun waa Thiès amuñu kenn ku ñu taxaw, amuñu kenn ku ñu taxaw. Maa ko wax, nañu leen, nañu génn taxawu askan wi. Xoolal Farba Ngom li mu def, génn dajale mbooleem ñi dëkk Fuuta, war a soogi añam codoy, añam siiwal, taxaw ñoom ñépp, mu dajale leen, ñu génn carte yi. Est-ce que ñi nga fal ci dëkk bii ñeme nañu loolu? Est-ce que ñi nga fal ci dëkk boobu, dëkk bii, am nañu engagement boobu? Kon yéen ñi nekk ci dëkk bii, mel leen ni maire Agnam di Farba Ngom. Te président, ñi nga àndaloon démb, gëstu leen, taxaw leen. Xoolal ku mel ni tey jii maître Abdou Kane. Su ko waxee ñun ñu ni dañ ko yónni, kenn yónniwu ma, waaye dafa am loo xamante ni bi moo gën a rafet. Ñu àndoon nag yow démb, gëstu leen. Xoolal ku mel ni maître Abdou Kane, li mu def ci social te joxoo ko benn ndombo tànk, waaye mi ngi taxaw di la jàppale subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ci nit ñi, ci ordonnance yi, ci dëj yi, ci ngénte yi, ci soxla jaami Yàlla yi. Waaw, yéen ñii président fal, ma defee ni da ngeen a war a jege askan wi, waaye kenn mënta jote ci yéen ndax ay garde corps, kenn mënta jote ci yéen ndax ay protocole, te ñoom ñi leen daal ñépp seen bopp rekk leen ñor. Kon nit ñi nañu ubbi xel yi te xool gauche, xool droite, xool ñi nga xamante ni bi amal nañu président Macky Sall njariñ seen wet. Président, yaa ngi wax troisième mandat quinquennat, xawma yaay dem, xawma da ngay yeble. Buñ ci tollee pour wax ko, incha Allahu daañu ci wax li nga xamante ni bi ñun moo ci suñu xalaat. Waaye li nga bëgg, boo ko amee, li nga bëgg soo ko bëggee am muy troisième mandat bii di quinquennat, ah, di nga taxaw nag, gën a taxawu askan wi, bàyyi xel askan wi. Ñii nga fal, yow li la war yaa ngi ci. Bi nga ñëwee Kees, inauguré nga place yu bari, teg nga pose première pierre place yu bari, waaye bu dëgg dee dëgg, ñi nga fal ñoo amalu askan wi njariñ, ñoo war a taxaw li nga xamante ni moo di nit ñi, Isidore.
Sa njëlbéen wax, wax nga sànq ne saxaar mu ngi xeeñ ci dëkk bi. Loo bëgg a wax foofu? Parce que gis nañu temps yi manifestation ñu projeté bëri na. Boo jëlee lu ci mel ni Yewwi Askan Wi, le 14 ba le 15. Le 16 mooy procès Ousmane Sonko bi. Mel ni ñoom nee nañu tamit ñu jox leen autorisation, ñàkk leen koo jox, danañu manifester.
Waaw, mais moo tax mooy saxaar gi.
Waaw, démb tamit ñi bokk APR dañoo ne li ñu gisee waa Yewwi Askan Wi dafa mel ni guerre civile la ñu bëgg indi ci dëkk.
Mais gis nga Isidore, ku am basira, am gis-gis, yàgg naa wax ni ku amul junni neel awma junni, waaye bul ni kenn amul junni. Am na ñuy tëdd di gis baatin, te dëkk bi jamono yu néew deret yu bari dana fi tuuru. Alquran moo ñu nu wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Balaa fitnaa jug nañu ko gàttandu teeru ko. Waaye saxaar sii di xeej day war nañu arriéraat, ñu ñaan ci dëkk bi, ñu dalloowaat nit ñi. Buñ ko deful rek saxaar a ngi jóg, te saxaar si bu jógee bomb la, dana exploser.
Jàmm ji fan la war a, ñun ñoo ko war a jiite, opposition bi la wala pouvoir bi?
Waa jàmm ji ñu ko war a njëkkee mooy pouvoir bi, ñoo war a jiite jàmm ji. Ñoo ko war a jiite. Bu ñu ko jiitee ba noppi, ñu wëlbatikuwaat ci opposition bi, ñu dalalaat nit ñi te xoolaat suñu bopp, defaraat suñuy jikko. Ñi nu fal ñu jege askan wi. Man li ma gën a metti mooy ñi nu fal jegewuñu askan wi. Wax naa la ko, xoolal Farba Ngom ni mu jegee askanam.
Gars yi dañoo mer quoi, askan wi dañoo mer.
Mais askan wi danoo mer. Bala nga koo xam dëgg, nga génn ci askan wi toog. Boo dajalee 10 nit ngeen di waxtaan, ñaar ñi ñooy faral président Macky Sall. Te Macky Sall loolu warta nekk ci moom, ndax li mu liggéey ci dëkk bi benn président bi fu musa jaar defu ko. Kon ñi nu fal dañoo war a génn waxtaan ak askan wi. Faaw ñu waxtaan ak askan wi. Waaye kenn ku ci nekk toog sa ruq, bu weer dee nga encaissé say milliards ak say millions ak faale wu nit ñi. Ah, di nga bëgg loo xamante ni bii nag di nga ko bëgg a am te doo ko mën a am. Kon askan wi ñooy yor carte yi, nan wax ak ñoom.
Kon gis nga ne daal pouvoir bi bu ñu toppatoo askan wi rek ci li ñuy dundee ak yooyu, bu opposition bi woote sax kenn du leen faale.
Mais Isidore, bu ceeb wàññi ko, dëwliñ wàññiku, suukar wàññiku, courant bi wàññiku, nit ñi mën a am lu ñu lekk. Mais Macky Sall président à vie lay doon, ndax tabax na réew mi. Mais fi mu ne nii nit ñi li leen dal mooy li leen gën a métti mooy da ngay feebar doo am foo fajoo, dañ lay bindal ordonnance 2000 ngay wër. Man li may xëy di encaissé ci ordonnance kenn xamul lu mu toll, te man léeg-léeg samay aajoy bopp sax doyu ma, mënuma ko lijjanti. Kon nañu ñi ñu fal nañu taxawu askan wi. Bu ñu leen taxawoo rek askan wi, incha allahu li ñu bëgg daañu ko am. Waaye bu kenn ku ci nekk féddee géew profité ñu fal la, li nga war a njukkee les présidents xam nga lan la? Dinaa la liggéeyal yow président loo xam ni koo mus a jox tey poste bi liggéeyu ko. Waaye fi mu ne ñoom ñëpp dañoo changé ay jikko. Da nga leen di nuyu sax ñooy ay loxoy cati baaraam di dof doflu, te dofu ñu diine jàpp leen pantong lu leen. Démb ba ñu bëggee ñëpp lépp ñëpp la ñu recevoir wax ak ñoom. Kon nañu génn ci askan wi wax ak ñoom. Président bàyyi xel ñi nga xam ne ñoom la doon àndal démb, ku mel ni maître Abdou Kane am na taxawaay di nga xamante ni bii borom njariñ la, di koo xamante ni bii avocat la à la cour, yàgg a taxaw li nga xamante ni mooy ci bëgg-bëgg président Macky Sall. Kon tey jii président ku mel ni maître Abdou Kane, waaye ñii nga fal tamit war nañu góorgóorlu mel ni Farba Ngom. Ñaar ñooñu lay cité ndax ñoom laa gis ñu jëf ci dëkk bi loo xamante ni bii kenn jëfu ko. Yónni wuñ ma nag, gisuma leen, tooguma ak ñoom. Waaye képp ko lu baax def lu baax duñ ko war a siiwal. Wa amma bi nixmati rabbika fa hadis wa qulu li naasi xusnan. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.